Ma sadd bayit yi tey woote bisub Seex Jiili bul wuute. Ñëwal nag mel ni kuy rooti ci teeni ngërëm yu dul jeeti. Ñëwal ngir sàkku loo bëgg a am ci yéene ju sell ànd ak ngëm. Bisub yërmaande waaju ko xam fu ñuy wooteeti gis kooti. Borom bis bii di sunu ilimaan ju màgg ja lool bari kiimaan te doon ko rafet le ay melokaan ba tax ñuñ diine naw kooti.
Ñetteelu secteur bi mooy wàllu wër-gi-yaram. Wër-gi-yaram ak cet moom lañ boole woon ak cadre de vie, ndax yet ñett yëpp foo naa ne dañuy dugalante. Donc loolu également du am jafe-jafe par rapport au poste avancé. Lim bi nekkoon juróom, ñu war koo samp ci ay bërëb yoo xam ne comité bi identifié na ko pare. Leneen li également service d'hygiène mooy désinfecté yenn dëkk yi, dëkkuwaay yi. Loolu également ñu war koo tàmbali peut-être le 25 juillet. Donc foo naa également service bi engagé wu na pour mun koo def ci diir bi nga xam ne noonu ngeen ko bëggee. Wàllu cet gi également ngeen jàpp benn bés muy le 22 juillet, mu nekk journée de nettoiement phare. Maanaam mun naa ne benn bés la boo leen tànn, mais cela pas dire que tamit yeneen bés yëpp foo naa ne muy la mairie foo naa ne ñi ngi ci ak yeneen tamit taalibe yi. Mais li ci des it mooy ICG bi nga xam ne structure état la, dina ñëw aussi ak ay moyens accompagner initiative boobu, lëkkaloo aussi ak la mairie de Touba Mosquée bi nga xam ne aussi moom it neen na ci dugal loxoom ak ay agent ak ay matériel. Kon yaakaar naa ne suñu boolee doole yooyu yëpp ak doole taalibe yi, am nañ yaakaar ne bés boobu également dina nekk une réussite, incha Allah rabbi. Leneen également peut-être loolu doléance la bu ñu ko ci raax rek, muy problème mu ambulance bi nekk centre santé bu Bagdad. Loolu également dinañ ko yëgal suñu kilifa, xool lan lañ ko mën a saafara ci diir bi nga xam ne moom la moom mooy li gën. Wàllu assainissement mooy li nga xam ne également muy volet bu am solo, mën nañ ko dugal sax ci wàllu santé. Loolu également dina am ñeenti camion yoo xam ne donc ONAS engagé wu na indi ko ci diiru 4 fan pour ànd ak yéen également ci organisation bi, boole ko également li nga xam ne mairie Touba Mosquée bi mu ngi ko ciy tàmbali encore dugal ko ci volet assainissement. Donc yaakaar naa ne loolu également ñaari suñu lëkkalooyee li ngeen ci bëgg suñu borom mun nañ cee defal ndam. Wàllu ndox, foo naa ne suñ neen ndox également Touba dina ci am liggéey boo xam ne yaakaar nañ ne ñu ngi koy tàmbali jëmale ko ci peut-être grand magal, mais bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy wàllu citerne ak bâche à eau, yaakaar naa ne le service technique engagé wu na que ne dina jàppandi, mais li si des rek mooy un suivi. Laa ci ñuy jeexal dinañ ci wax nan lañ koy toppee. Yenn forage yi, il a dit que donc déjà jot nañ ko dépanner. Donc li si des rek mooy ñu jéem a améliorer ba mettre en place des citernes pour pallier, ndax mënuñu ne du am à 100 %. Su dee jafe-jafe am na rek, citerne yi mën a jël teel a ñëw au secours pour mën a wàllu askan wi ci wàllu ndox, ne ku ne màggal aussi ndax wax ndox. Donc loolu moom dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ci des mooy wàllu commerce. Loolu sax foo naa dañ koy rafetlu, ndax déjà li ngay saytu mo loolu mooy liggéeyu service technique yi. Li ngeen demandé mooy ñu fexe contrôler. Donc loolu foo naa ne mooy këru métier service technique yi. Donc ginnaaw donc dañ ko loolu bu baax bi nga xamee ne aussi comité d'organisation bi sàkku na que ne ci wàllu commerce ñu saytu ñam yi nga xam ne moo nekk ci marché yi. Ci wàllu également santé animale, muy les services techniques de l'élevage mën a contrôler également les produits d'origine animale. Donc loolu foo naa ne seen liggéey la, xanaa kañ dañ koy gën a renforcer ndax bés bi moo koy waral. Kon dolli effectif yi, dolli également leur présence sur le terrain, ndax loolu rek mooy mën a tax liggéey bi aussi yemb ba lépp loo xam ne produit bi lore la ñu mën koo teel a génnee ci marché yi. Leen li ñuy jeexale rek ci wàllu communication, loolu aussi sàkku ngeen ko par rapport ak couverture médiatique bi au niveau de la RTS. Dinañ ko yëgal aussi suñuy kilifa ci bataaxal Sonatel, ñaari ligne ADSL pour internet. Loolu foo naa ne aussi dinañ ci jéem a taxaw bu baax. Fi ñuy daane la rek mooy wax aussi engagement yi nga xam ne chefs de service yi jëlee nañ ko fi. Ah, nañ ci góorgóorlu ànd ceeg Pastef. Borom bi nag mooy mottali, waaye nag am nañ yaakaar ne suñ ci àndeek Pastef suñu borom mënuñu dimbale ba lii nga xam ne moom la comité d'organisation bi mëbët, suñu borom defal ñu ko. Beneen bi nga xam ne aussi seen recommandation muy le suivi, parce que tamit suñu jógee ci réunion bi, dëgg la liggéey bi dina bari, waaye préfet Mbacké mi ngi woon ci yoon wi, waaye du tere dinañ ko jox bataaxal pour que suivi bi boobu tey jii moom mi nga xam ne moo gën a jege, nekk dans son département, nekk le niveau opérationnel, nañu koy defal. Du ñu yëgal aussi lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu teel koo yëg, lu ñu si war a mën a jubbanti ñu jubbanti ko. Mais également nag fu ñu si am jafe-jafe aussi dellusiwaat si yéen, wax leen kat fii am nañ si jafe-jafe. Foo naa ne noonu la ñu koy dundee. Su ko defee ku nekk aussi, ndax am nañ ci loo xam ne ñàkkul yéen mën ngeen ko cee indi en terme de plaidoyer ba mu antu, mais suñ ko bokkee am nañ yaakaar ne jafe-jafe yi mun na wàññeeku. Noonu la ñu xalaatee.
Doxale mbir mi tamit ba suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm, ba lépp loo xam ne ñaan nañ ko suñu borom defal ko ci. Li des rek foog naa ne di leen ñaanal également, ah ñu suñu borom may ñu ngeen delluwaat si jàmm ba incha Allah rabbi lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci bés bi suñu borom defal ñu ko. Mais en tout cas engagement bi mi ngi fi, te xam naa dinañ am Pastef boo xam ne moom lañ ko war a ànde, ndax noonu lañ ko doon liggéeyee bi ñu nekkee département de Diourbel, mais incha Allah fas yéene ko aussi continuer ko au niveau de la région de Diourbel. Ñu ngi doon wax léegi rek, foog naa ne préfet Mbacké egsi na, peut-être nag dinañ ci briefer après dans mon bureau mu xam yan tënk lañ fi tënk, su ko defee moom mu defal ñëw suivi bi. Comme ni ñu ko xamee rek, jafe-jafe jamono yi dafa bari, ñu ngi ci waajaay élection, muy préfet sous préfet ci liggéey boobu lañ ne, mais du tere nag dinañ ko wax li nga xam ne moom la ñu war a suivre et ñu ànd ko moom incha Allah rabbi. Dëgg la nag loolu moo waral tardé bi, mais yéen bi moo doon mu fekke ko. Moi personnellement maa ne ko daal baa ñu démarrer, soo ñëwee la nga xam moom lañ tënk dinañ la ko wax. Loolu moo tax peut-être te mu nekkoon ci beneen liggéey boo xam ne kilifa yi ñoo ko santoon, ngeen xamee ko noonu, mais du ñàkk bañ a ñëw ci teewaayam fekke ko incha Allah rabbi. Donc cadre yooyu daal lañ bëggoon yëkkati di ko daaneel, di sàkkuwaat ay ñaan bu baax nag ci mission bi nga xam ne moom la ñu kilifa yi sas ba suñu borom defal ñu ndam, mu nekk ndamu région Diourbel yëpp. Donc ab Ibrahima Fall nag moo nekkoon préfet bu Diourbel, moom nekkaat fii nag comme gouverneur région Diourbel. Kon foo naan liggéeyu Baye Fall bi daal lañ koy gën a laxasaayu rek ànd kook ñëpp incha Allah rabbi. Donc sëñ bi jox la kàddu rek nga defal ñu ñaan.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le gouverneur, ñi ngi lay nuyu ci turu Serigne Sidi Mokhtar ibn Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne moo ànd ak délégation bi ñëw te yor organisation màggal Serigne Abdoul Qadir. Muy kàddu yi nga xam ne kàddu yi sant la, sant la ci dalal gi ak ni nga taxawoo liggéey bi, sant mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo fi nekk ak li nga xam ne jël nañ ko fi ci ay dogal, jël ko fi ci ay pas-pas yoo xam ne bëgg nañ ko amal ngir niñ bëggee màggal gi am mu amee noonu. Kon ñu ngi leen di sant ci pësteef boobu ci turu mboolem comité d'organisation bi nga xam ne ñoo àndoon tënk niñ gis ne mooy tax màggal gi organisation bi jaar yoon, ndax ku ne xam na dayob màggal gi ak la fay daje ci mbooloo ak période bi nga xam ne ci la màggal gi am mu tombeek nawet ak li ci nekk ci ay jafe-jafe ba ñoom ñu xalaat ba tënk. Waaye bi ñëwee li ñu waxoon lépp gis nañ ne monsieur le gouverneur, chef de service yi jël nañ ci ay engagement yu wóor yoo xam ne dalal na xelu sëriñ bi. Kon mi ngi lay sant ci loolu ci turu sëriñ Cheikh Ibn Cheikh Abdoul Qadir, waaye ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général di Mouride, ci lépp loo xam ne ñi ngi koy def ñu koy def ci ndigalam. Di la ñaanal ci mission bi nga xam ne dénk nañ la ko, yàlla defal la ci ndam. Di ñaanal mboolem ñi nga àndal, sous préfet, préfet bu département Mbacké, waaye sa monsieur Ndiaye sa adjoint bi nga xam ne suñu xarit la, suñu wëllëre la, ñu yàgg liggéey lool. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Di wane ne nag liñ fi wax lépp lu ñu yitteel la loo xam ne, waaye rawatina sax ci wàllu communication bi, liñ ci wax moom it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax loolu moom sëriñ yóbbante sëriñ Saaliw la, mu ñu bàyyi ko xel. Waaye sëriñ bi it mi ngi beral ak cant monsieur le maire sëriñ Abdou Lahad Ka ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lépp loo xam ne yitte la joo xam ne yegg na ci moom te mu nekk ci domaine am bi nga xam ne moom moo ko war a def, mi ngi ciy taxaw ni mu waree. Loolu it ñu ngi leen koy seedeel, kon di ko sant. Kon daal xam naa ne kàddu yooyu kàddu yi sant la yoo xam ne sëriñ bi jotal na lool lépp loo xam ne xëy na ci ak manqué la ci nun ñii la, waaye am nañ mbégte bu baax a baax ci réunion bi ni mu tëddee ak engagement yi ñu fi jël yoo xam ne dalal na suñu xel ci ni màggal gi war a tëddee incha allah. Li ci des mooy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax lépp ci loxoom la nekk, liñ bëgg a def mu kàttanal ñu bañ man koo def, ci lépp nekk loo xam ne njariñul jullit ñëpp la, njariñul réew mi yëpp lay doon. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci turu sëñ bi.